Waxee rek, le Capacoli, le fils de De Gaulle, ni ñu ko waxee rek, Boy Niang nekk un très grand champion. Te ni mu ko waxee rek, à chaque fois rek, c'est un champion incontestable parce que il a fait ses preuves. Tey nag Yàlla dogal nga amoon bés bu rëy, bés bu capital boo xamante ni tey un bon nombre de personnes gëmuñu woon ne mën nga relever défi bi. Waaye avant dara, dañ lay dalal, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan, saafonteeg ses supporters.
Waaw, asalaamaaleykum Boucar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax a baax, di sant Yàlla ju Yonent bi, sant suma ay ñaari waajur, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi, di nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Maamin gépp gépp gépp, di nuyu sama famille yaay, waa kër maam Cheikh Nduma Seck, di nuyu sama famille papa, waa Sambe yëpp ak waa Madiakande. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, waa kër maam Borom Touba, waa kër maam Alaaji Malick, waa kër Abdou Khadir Jelaani, suñu mbokk Cerno yi, waa kër Bamba Ñes Medina Baye, maa ngi leen nuyu bu baax, waa Laayeen, kilifa diine, kilifa aada yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, ci jàppale bi, ci ñaan yi, ci ñuy ñëw stade ak ñuy ñëwul stade, ak nit fu mu mën a nekk, nekk sama mbokk wala ngay sama soppe wala sama xarit, jàppale ma, defal ma ñaan, dooleel ma ba Yàlla may ma ndam. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Di encourager suñu camp adversaire bi ñu doon bëreel, muy waa Géejawaay, parce que Pikine Géejawaay benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc ñu ngi leen encourager, comme ni ma koy waxee, di féliciter seen mbër. Duñ ko encourager, dañ koy féliciter, Balla suñu grand, mu nekk champion boo xam ne champion bu confirmé la, def li mu war a def ci làmb yëpp. Ñun ñëpp, nga nekk mbër ak nga ñàkk mbër, foo nekk da ngay xam ne champion bu mérité lépp la, da nga koy nangul. Donc ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal jàmm, moom encadrement ak njabootam ak ñëpp ñu mu nekkal. Waaye di kontaan ci jotaay bi tey. Waaw, di nuyu le premier magistrat de la ville de Pikine, muy monsieur Ablaye Timbo, di suma papa. Waaw, parce que moom dama am ñaari cër ci moom. Moom dafa nekk maire Pikine, nekk kilifa Pikine gi yëpp, muy benn cër bi. Kon bu nekkee kilifa Pikine, daf maa yilif, yilif ñu nekk Pikine yëpp. Yàlla moo ko def, ñu nangul ko ko. Beneen cër bi mooy dafa nekk sama papa. Mook sama papa ñu fowandoo ba ñu nekk xale, ànd def seen enfance yëpp. Donc loolu mu nekk sama papa, jur ma, am ci man cër comme bi sama papa am. Donc ñaari cër yooyu laa am ci moom, muy sama lépp nag. Mu wane ko tamit, daw ci benn responsabilité. Vraiment combat bi dafa ma taxawu bu baax, jàppale ma, parce que jàppale mbër dëgg la, bu combat bi jegee baax na, mais foo muy méttee mooy combat bi des 4, 5 mois ba 6, mu war a dem entraîné ji, mu ànd ak mbokkam, mu war a dem dugg regroupement, mu war a def ay saraxam, mu war a dem seeti ay mbokkam, ay sëriñam. Nga woo ko ba mu ñëw, nga yëkkati sac bu am doole, bind ko, da ko am, demal nga def sa préparation ba mu jeex, fii loo soxla woo ma. Waaw, combat bi combat Pikine la, xamal loolu te bul dof, xam nga. Waaw, te loolu noonu lu yomb daal. Waaw, Ndongo Lo moo ne bu la nit defalee lu baax, bu nit ñi teewee wax ko. Waaw, dafa ma defal lu baax, moo tax il faut ma wax ko, Pikine yëpp xam, yëg ko, Pikine yëpp xam ko. Ne ko dafa nekk maire boo xamante ni dawul benn responsabilité. Te ni ma koy defalee la koy defalee sama mbokku mbër yi nekk Pikine yëpp. Ku ci nekk boo amee combat, da ngay bind, dugal sa subvention, ñu teg ko sa loxo, nga waaj ak say mbokk. Donc loolu dafa baax ñu leeral ko jeune Pikine yëpp, ñu xam ko ne mi ngi ñuy taxawu, mi ngi ñuy jàppale. Te bu ñu ko defalu woon tamit, suñu papa la, waaye dañuy wax ni defaluñu ko. Waaw, di nuyu sama papa Lamine Thiam Togo, di ko ziar, di ko jox ci wàccuwaayam bu baax. Comme ni mu ko waxee, sama papa la, sama mbokk la. Bu fi teewee, teewal na fi géwal yi, teewal na fi sama nijaay, teewal na fi sama nijaay Alaaji Mansour Mbaye, teewal na fi sama mbokk géwal yëpp. Waaw, parce que man doomu géwal laa ci yaay. Waaw, donc kenn mënu ma génn ci ñoom, ñu am cër ci bu mag. Su may bëree, ñoom ñëpp ñu am pression. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu sama ménager, sama père Bourkhane. Comme ni mu ko waxee, sama papa la, ñu ànd 80 000 ba léegi. Mooy jàppale, xam nga, di ci sonn bu baax. Parfois dañuy nekk di ànd ak man fu nekk. Ay mag lañu, seen sant mayu leen ko sax, waaye xam nañ ni kii suñu doom la. Donc cër bi ma war a jox si ñoom rek laa leen jox, ñoom it ñu delloo ma ko bu baax a baax. Waaw, sama papa moom du ma ko nuyu, moom mooy sama lépp, xam nga. Mooy kanam, mooy ginnaaw, mooy gauche, mooy droite, mooy kaw, mooy suuf, xam nga. Moo géré lépp comme bu ñu judoon fekk suñu papa nekk ay diplomate wala ñu nekk ministre wala député, kon dañuy dem topp kay yi quoi. Waaw, dañoo ñëw fekk ngemb ci kër gi. Donc ngemb boobu moo ko indi. Donc loolu deret la quoi. Waaw, loolu kon incha Allah moom ku ñu ko jox, kon kooku dañ ko war a fonk, parce que moo waral ba xam nga moo waral lépp ñëw si ñun quoi. Comme mooy suñu papa quoi. Moo ñu jàppale ba ñu yegg si fii, mu dégg ci carrière bi lu ne. Mu neex, mu metti, waaye dawul benn yoon. Waaye gaynde la, mi ngi taxaw assumé lépp, xam nga. Loolu ñu ngi ko koy ñaanal, di ñaan lépp lu ñu am ci làmb Yàlla na ko fekkee. Waaw, bu mu ko nar a fekkee, Yàlla bu mu ko am.
Na fekk lépp ñu defal ko lépp ci làmb ba mu kontaan ci làmb, ba mu kontaan suñu carrière, incha Allah. Sama papa Pala Diop, maa ngi koy nuyu. Waaw, ak sama papa Baba Diallo. Ñii ñoo ma dalal ba. Waaw, man sama papa moom moo ma yor, moo ma nekk xale, dugal ma boxe ak lépp. Mais ba ma commencé dal baa bëre, dañ may indi Pikine mbooloo. Sama papa Baba Diallo mi nekk entraîneur, sama papa Pala nekk fa, sama papa Papa Diop Boston, maa ngi koy ñaanal si moom dafa ko tan nekk fa, sama papa Mansour Diop nekk fa. Ma ñëw jaar dalal baa foofu, fekk fa ñoom Cek, ñoom Boy Sey, ñoom Malal, ñoom Tonnerre, ñoo waa Seeraas yi, waa Sogaas yi, fekk fa séeréer yi, ñëw di jàng bëre foofu seen biir. Ñoom commando sama mag ji ñëw na ci combat bi, ma fekk leen fa, ci ñooñu laa jàngee bëre. Donc waaw, ak Eumeu Sène suñu mag, ci ñooñu laa jàngee bëre. Donc nag bëre dama ko tarbi bu baax a baax. Su ma ñëwoon yor sama sac jóge école, damay ñëw, ñun ma looy def ni, man la damay ñëw seeraan nii, ñun ma si meew xëpp ma suuf, jël sama sac bi sànni ko fële na ma jugal. Waaw, ma nekk ci biir ñuy fëkk di dóor ci suuf, di fëkk di dóor ci suuf ba guddi jot ma dem nelaw bi, xam nga. Waaw, ci noonu laa jàngee bëre. Moo tax maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu 200% Pikine bi. Donc sama papa Baba Diallo ak sama papa Pala bu ñu teewee, ñoom dañoo teewal ñëpp ñi ñëwul. Muy suñu 200% Pikine bi. Loolu dañ ko samp mu dëgg, mu nekk ci xol yi. Te loolu mooy dox chaque jour. Donc ñii bu ñu teewee, teewal nañ ñëpp. Nuyoo bi maa ngi koy teg seen loxo, ñu tas ko 200% Pikine yi. Muy entraîneur yi, muy mag yi ak mbër yi. Di leen sant bu baax, di wax ni Pikine gis naa nu ñu ma taxawoo, nu ñu ma jàppalee. Parce que benn lam du yëngu. Waaw, comme ni wax, benn bant bant dafay neex a damm daal. Mais bu ñu àndee doole du neex a damm. Te xam nga suñu dimanche passé ñu ñëpp ànd nañ doole ñëw taxaw ma. Yàlla may ma ndam bu baax. Donc ndam li nag, comme li ñu wax léegi rek, su ma sañoon damay dëgg buntu kër Pikine yëpp. Ku ne ma indi la drapeau bi, ñëw ba si yow jox la loxo, ne la sant naa la, gërëm naa la. Waaye comme mënuma loolu, ba ñu toogee xalaat dañ ne léegi li ñuy def mooy li nga xam ne moo symbolique, muy premier magistrat de la ville, mu yilif ñëpp. Kooku boo yëkkatee drapeau bu symbolique teg ko ci loxoom, moom da koy mën a téye pour Pikinois yëpp. Te loolu dafa rafet. Parce que keroog stade sama signature contre sama open press dafa ñëw jël drapeau jox ma, dama drapeau Pikine a ngi nii, demal nga dal nga teewal Pikine, nga def jom ak fulla ak fayda. Donc loolu noonu Pikinois yëpp ñu mënoon nañ ma ko jox, mais si loxoom lañ ko teg mu jox ma ko. Donc man tamit su may delloo li nga xam ne ndam li ma jëli, si loxoom laa koy teg mu delloo ko gaa yëpp. Donc man na sëkk. Donc bu ko yoree rek, mi ngi mel ni autorité Pikine yëpp yor nañ ko. Muy Isaaxa suñu grand, suñu lépp, mu jàppale ma. Waaw, muy Pape Sagna Mbaye, suma papa suma lépp, muy Thierno Ndomba, sama papa suma lépp, jàppale ma. Muy Amadou Diarra, jàppale ma, teew sonn. Yaa ngi dégg? Muy Modou Gueye, président AS Pikine, muy autorité Pikine yëpp. Waaw, ñëpp, maire ginnaaw raay Ablaye Diop, Isaaxa Diop, mention spéciale. Ñooñu boo jëlee drapeau bi jox ko seen kilifa laa mën a wax sax. Donc day mel ni jox nga leen ko ñoom ñëpp. Donc loolu moo tax ñu def geste bu symbolique bi. Mais sunu papa Ablaye Timbo di la wax ni kontaan nañ bu baax. Kontaan nañ ci taxawaay bi. Kontaan nañ ci ni nga dawulee benn responsabilité ci doomu Pikine yi. Jàppale ma bu baax. Moom xam na ma sax, man damay ñëw parfois sax dama koy poñe dox ci gardam, xam nga mooy loolu. Mais dara ma amul problème. Waaw, xam na ni man fisam laa, xam nga. Parfois affaire yi day metti, ma ñëw kër ga, xam nga, jógee entraînement ak sama suuf, ñëw taxaw fekk muy reer, maay lekk li leen moitié bi yëpp. Su waxee ma ne ko balaa boo, waaw, këram rek laa lekkee. Su ma ñëwee toog, su waxee ma ne ko du ma buur mais fii yoratuñ dërëm, jox ñu ñu dem laa la. Mu ne ma amul problème fii, affaire yooyu. Parfois day woo père, dama booy bu ñëwee fi damay créer na woote rek affaire yooyu. Waaw, loolu cër boobu su ma ko amee, moom moo ko may tamit. Waaw, xam na ni man doom laa, xam nga. Te doom ak baay noonu rek moo nekk seen diggante quoi. Doom bi jox ko cër, jox ko li mu moom, baay bi delloo la ko quoi. Te loolu wane na ko suma diggante quoi. Maa ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ku may jàppale ak ku may ñaanal foo mënti nekk, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Di wax ni tak suma papa Ablaye Timbo mu gën a bàyyi xel Pikinois yi, mu gën a bàyyi xel ñu nekk ci làmb, jeunesse bi, gën leen jàppale rek. Waaw, projet yu mu mën a teg rek pour jeunesse bi, wala projet yu mu mën a teg rek pour Pikinois yi, comme ni mu koy defee, mu gën ci teg loxo. Parce que gars yi moom ko li ñuy wax, mbër bu jóg rek ngay gis ñu topp ci ginnaawam day bari, comme suñu papa Bourkhane nu mu ko waxee. Ku nekk yaakaar ci yow. Dëgg la, li ngay fayeku ci làmb sax gis nga nu mu méttee. Frais yi, sarax yëpp ñëw. Doo mën a jox ñëpp lu ñu am. Waaw, te gars yi dañuy sonn ci yow. Comme ni ñu koy waxee, ñu nekk seen ginnaaw ak ñu nekk seen mbokk naan yaa ngi sonn ci diw. Lan nga am ak lan la la jox ko, yooyu yëpp day metti, day nekk suñu bopp. Waaye bu ñu amee ay autorités yu nekk suñu kanam, bu ñu ñëwee benn projet teg ko rek, wala ñu leen dañoo bëgg ngeen def lii wala def lii, wala ñu am ay travaux yoo xam ne dañ ko am, ñu jël le maximum de personnes ci booy dugal leen ci ñu mën a yëngu côté gardiennage bi, côté nettoyage dëkk bi, côté lii, côté lii, yëpp ñu mën ci teg loxo rek pour Pikinois yëpp gis seen bopp. Muy man comme Boy Niang sama camp ak camp yeneen mbër yu nekk Pikine yëpp, parce que Pikine du man kese quoi. Dama am ay champion yu ma ko bokkal, ñoom tamit ñu nekk seen waar di ko bay, nekk ay champion yu confirmé jëm ci ay combat, ñu leen ñaanal ndam. Muy suñu frère yëpp yëpp yëpp.
Donc maa ak ñoom ñoo bokk Pikine quoi, ñu ngi sant ñëpp, ñu gërëm ñëpp waaw.
Boy Niang, ñu ñëw ci préparation bi, ndax gis nañ ne nga préparation ak Balla Gaye, ñu gis nga réer, daa mel ni préparé woo ko Pikine, foo ko préparé?
Non, maa ngi woon Pikine, dama laaxatu rek.
Ñii ngi naan Lagros, ñii ngi naan Déni Biram.
Non, maa ngi woon Pikine, dama laaxatu rek parce que laaxatu la combat bi laaj. Waaw, boo xamee fi nga jëm, xam Pikine, xam Pikine tamit sas bi ñu teg sa kaw. Waaw, bu ko xam Boy Niang xam ne man du ma foyee bis daal. Waaw, damay am wala ma ñàkk rek, loolu suñu borom ma ko moom. Waaye bis moom dama koy jox akam moom mat sëkk quoi. Su ma ñëwee stade rek, su ma sumee ko, damay def ful ak fayda ak jom, lu ma Yàlla may ma xam ne loolu la quoi. Donc moo tax ma nekk sama ruq, nekk suma staff ak suma ay papa di waaj, waaw, loolu rek la wax.
Boy Niang, tamit ñu gis ngemb, nga xam ne sa kër papa nga daan ngemboo ba dégg daal yi, tey nga am combat Balla Gaye, génn fa dem ngemboo ji, fan la Boy Niang ngemboo dëgg-dëgg?
Non, sama kër papa laa ngemboo. Sama kër papa laa ngemboo parce que sama kër papa moom mooy sama waa kër deretu papa. Sama deretu papa yi nag moom, xam nga, ma ngemboo ci kër gi ak ma ngemboo ci ay deretam, ci këram laa ngemboo. Parce que fu ma ci mënti ngemboo rek, moom mooy wax demal ngemboo fii. Waaw, kon ci moom ci ndigalam laa demee quoi. Donc xam nga, donc tamit maa ngi nuyu sama ay mbokk muy waa Sambe, di wax ne gis naa ñaari ak taxaw yu baax, ak sama mbokk séeréer yu bu baax a baax. Gis naa niñ ma taxaw bu baax a baax a baax. Donc damaa dem ànd ak samay mbokk rek dem ngemb ji ñëw, waaw, Yàlla may ma damay sant Yàlla bu baax.
Dernière question bi ma lay laajaat mooy bi nga daanee Balla Gaye, ndax coow li bari na trop, ñu naan li ko Boy Niang wax, li ko Boy Niang wax, bi nga daanee Balla Gaye ba tiim ko, lan nga ko wax?
Waaw, loolu depuis keroog yaa may laaj nag, waxuma ko dara lu extraordinaire, dama ko nuyu rek. Xam nga Balla suma grand la, te làmb rek moo ñu boole, te dafay rafet, te dafay mës a rafet, te xam na ni man même sax ku déggul li ma ko wax sax, xam nga ni yar ak teggin rek laa koy wax foofu. Du ma ko dépassé mu ko ci kàddu, parce que li ñu boole jeexul na, Yàlla may na ma ndam. Donc dama ko wax rek pour mu jóg quoi. Dama ko wax pour mu jóg quoi, dama ko wax grand jógal, affaire yooyu quoi. Waaw, noonu la rek. Waaw, waa axlu bëtu rasul, loolu duñ leen fàtte. Loolu moom lañ njëkkee, ñooñu duñ leen fàtte mu ko. Ñooñu fu ñu toog leen leen nuyu, ziar leen, parce que ku xam Boy Niang xam ne foofu la bokk. Loolu moom jaratul sax ñuy wax ni Boy Niang lii, man waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa bokk. Ñoom ñooy suma wasila, ñooy suma sëriñ, ñooy defar suma maam Cheikh Ibrahima Seck. Waaye nag damay dem ci kilifa diine yëpp di fa sàkku ñaan. Touba bu jotee kenn du ma fa jiitu, yow bu kon xam nga ci dara. Tiwaawan bu jotee kenn du ma fa jiitu, parce que Yàlla dafa am ci dëkk bi ñu mu may, ñu ay nitu Yàlla yu confirmé. Donc ñooñu nag ñun ay taalibe lañ, dañuy dem fu ne sàkku ñaan. Waaye teewul tamit ku ne am na foo bokk, loolu du wàññiwul dara waaw.
Message bi ngay lancé rek, parce que tamit lii xaj si nag, li duuf si nag, li xaju si cin li, te kilifa la dafa toog. Message bi ngay lancé rek si supporters yi, parce que gis nañ violence, xam nga violence moom mën na nekk verbal sax, yoo xamante ni maanaam gisoon nañ ko avant combat bi. Ban appel ngay lancé waat rek monde lamb? Waaw, ñu xam ne daal lamb sport la rek.
Waaw, noonu la, xam nga làmb moom sport la comme ni nga ko waxee. Te sport xam nga bu boolee bu boolewul loolu tàkkale. Te ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Balla dafa may may xaalis, ma koy may xaalis. Te tamit dafa ma may chance ci làmb. Parce que c'était pas évident. Moo mag ci làmb, moo ma jiitu ci làmb. Li mu def ci làmb defaguma ko, maa ngi ñaan Yàlla def ko wala ma def lu ko raw. Donc mag diggante mag ak rakk doon bëri. Mais làmb nag am na fu muy toll, day am làmb yoo xam ne dafa am tension, da am làmb yoo xam ne day am coow, day am wax. Mais loolu yëpp bu paree dañuy serré la main, ñu kaaf, ñu ree, ñu bokk ndey bokk baay. Suñ ko gisoon nii léegi balaa muy ñëw dinañ wàcc ñun suñu oto dem jox ko ñaari loxo, jox ko cër bi moom. Parce que loolu moom Yàlla moo ko defal quoi, comprendre nga? Donc dañuy wax Sénégal rek ak monde làmb, ñu bokk ndey bokk baay, ñu gën a soigner làmb tamit. Parce que làmb sport bu neex a jaay la. Waaye comme ni ma benn kilifa waxoon na ma, mu ne Boy Niang, mu ne ma làmb lu des rek mooy dafa amul ku ko jaay. Waaye sport bu neex a jaay la. Kon gis nga UFC, ngay gis MMA, gars yi dañ koy jaay. Sport bi gis nga dañ ko jaay. Waaw.
Nee na est-ce que pare nga pour dem?
Waaw, incha Allah, loolu kay avec plaisir. Suñu yaay Sadio. Waaw, avec plaisir. Suñu yaay Sadio yaay ju baax la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Donc kooku moom même bu Balla waxul woon sax, ñun moom ku ñu woo ci seeti yaay Sadio dañ ciy dem bu baax. Parce que Balla ba papaam gaañoo, kenn jiitu wuñu fa. Parce que suñu papa la bu baax a baax.
Am na solo. C'est que affaire nag da ngeen di comprendre nag, da ngeen di comprendre.